TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar saa su nekk, fas yéene dellu soit ak yéen suñu émission bi nga xamante ni moom mooy fàttali, fàttalente leen si diine ak si jamono, ci Alquran wala ci xadis wala ci xew-xewu jamono. Tey nag, incha Allah, ñu war a ñëw ak yéen nag ci beneen thème bu ñuy tuddee l'islam et la jeunesse, maanaam l'islam ak ndaw ñi. Ndaw ñi, naka la ñuy nekkee ci l'islam di ko dund ak naka la ñuy pratiquer li nga xamante moom mooy seen diine. Waaye ñu war si ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Sista Marema, moom it mu nekk fi nga xamante ni moom mooy Kumba Lamb TV. Incha Allah, ay laaj ak ay tontu dina dox si diggante mag Alioune Fall si émission bi nga xamante ni moom mooy fàttali, si thème l'islam et la jeunesse. Kon Sista Marema, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sangu-sang yi, bàyyi Fatou Umu Kalsoom, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu suñu ay internet yi nga xamante ne nii ñoo baaxoo di seetaan suñu chaîne Kumba Lamb TV, waaye di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal waa baax ñi nga ma jógee ak waa Tëngéej ñi nga xam ne ñooñu safoo faale ñu di ñu topp saa su nekk. Di sant, di ñaanal suñu ay waajur yi fi bàyyeekoo, Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana firdawsi yi. Ñi nga xam ne ñoo fi des, Yàlla yokk seen ay fan, waaye tamit may leen wér, ñu dund ba fekkee suñu njëriñ ci barke yonent bi. Oustaz, may kontaan lool ci invité bi ma invité sa plateau, di la nuyu waaye di la jaajëfal tamit, di ziar képp ku nekk Kumba Lamb TV, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu, Sista Marema. Macha Allah, comme ni ñu ko waxee rek, te mu tey bi moom mooy l'islam et la jeunesse. Marema, dañ ne l'islam et la jeunesse, maanaam ndaw ñi. Marema, naka nga mën a jàngatee wala naka nga ñu mën a firile baatu jeunesse ci jamono ji?
Baatu jeunesse si jamono ji, oustaz, bu ma koy firi, dama la naan ndaw mi alalu Yàlla la, ndax Yàlla moom moo njëkk ne dénk leen ma ndaw ñi ngir ma mën leen a téyel seen ak mag. Kon sëgam Yàlla moom mi ñu sàkk, moom moo njëkk am fu mu teg ndaw ñi. Kon ñun dañoo xam, war a xam déjà ñun ñooy kan ci société bi.
Comme ni mu ko waxee, ndaw alalu Yàlla la, waaye dañuy jël benn référence si benn xasida boo xamante ni Cheikhul Khadim moom moo ko indi, te muy téere bii di Tazawudu Sixaar, muy yóbbulu ndaw ñi. Ku tedd ki nee na: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu wastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqawa. Nee na: yaa ayyuha sibyaan, e yéen ndaw ñi, laa tastaxilu, bu leen yittewoo, bu leen soxlawoo, anil huda, loolu si njub. Ñu gis ni foofu sëñ bi li mu njëkk a wax moom mooy si njub, maanaam njub dafa war a teel a dugg ci ki nga xamante moom mooy ndaw ngir mu mën ko màggee. Mais ndaw ngir mu mën a màgg doon koo xamante ne nii ku jub la, base am, éducation de base am, lan moo koy fondé ngir mën a màggaale loolu si sama yoon?
Waa loolu man dama jàpp ne yaay daf ci am solo lool, ndax nag bu ñuy wax doom ak garab bu mu mënti am, nday jaay tax na mooy fondement bu dëgër. Ndax maa ngi dégg ci xadis ñuy wax naan inna dunya kullaha mataa'un wa xayra mataa'u dunya al mar'atu saalihat. Ñu ne àdduna kat lépp xéewal la, waaye xéewal gi gën ci àddina mooy jigéen ju sell. Waa kon ñun nan mooy suñu taxawaay ci kaw société? Nan lañu war a taxawee en tant que jigéen? Est-ce que dañoo war a topp suñu nafsu bakkan rek tax ñu ne ay ndaw lañ, lu ñu neex def, lu ñu neex wax? Te pourtant de ëllëg bu société yàqoo, bala ñoo joxeñ kenn, ñun la ñuy njëkk a joxe. Bu société baaxee, bala ñoo joxeñ kenn, ñun la ñuy njëkk a joxe. Kon ñun responsabilité bi tegu suñu doon, oustaz, dafa rëy lool. Ana kon lan ngay dénkaat foofu suñu yaay, waaye tamit suñu bokk jigéen ñi ndaw ñi nag?
Macha Allah. Kon liñ fa mën a déggee mooy que xadis bi nga xamante ne moom la ko wax, waaye waykatu arab bi wax ne: al ummu madrasatun ida aadadtaha aadadta shaban tayiba al arab. Jigéen école la, école boo xamante ni buñ ko defaree mën na defar ëllëg peuple. Moom mooy lan? Éducation de base bi nga xamante ni moom la war a yoree li nga xam ne mooy doomam, ndaxte jigéen moom mooy dese xale bi si biir kër gi, ndax góor gi moom bu xëyee rek dem na. Éducation de base boobu nga xamante ni xale bi war nañ ko def si moom, mais bu fekkente ne raté na ko à bas âge, mais kooku moom moo koy yóbbee ki à ce que ëllëg Mu doon koo xamante ni xale bu tekkiwul dara la, wala koo xamante ni muy dugg ci xale yi léegi li ñuy dugg, maanaam di tux ak di naan ak di sàcc wala tamit di agressé. Mais kon bu fekkente ni sa doom da nga ko bëgg a jël tette ko ngir mu doon ëllëg mag boo xamante ni mag mu am ñam la, wala doon koo xamante ni ku nar a tekki la, mais est-ce que du kon si éducation de base ba war nga ko jàngal li nga xamante moom mooy diinam si sama?
Waa, ci éducation base boobu war nga koo jàngal diine, mais oustaz, ndey léegi yi ndax tal nañoo toog ci biir kër yi bay jàngal seen doom diine? Ndax tey jii dëgg la, yaay léegi yi nga xamante ne nii ñoo xew, seeni doom jànk yee leen di yar, na ku ci xëy yaa ngi seet nan ngay wutoo ji loo am. Kon foofu ban temps ngay am? Te boo wàccee, au lieu que nga toog xool sa doom nu mu def si journée bi ngeen kii, mais sa téléphone ngay tal, moom mu tal basom. Kon est-ce que foofu éducation de base mu ngi fa? Te doo taxawal julli ba woo sa doom ne ko toppal sama ginnaaw. Léegi oustaz, nga yaakaar ne foofu tamit amuñu problème de valeur?
Macha Allah. Ba léegi ñu leen di fàttali rek ne yéen ngi suñu émission bi nga xamante ni moom mooy fàttali, ngir ñuy war a fàttalante si li nga xamante ni moom mooy diine ak jamono. Te tey ñu am thème bi nga xamante ni moom mooy l'islam et la jeunesse, ànd see ki nga xamante moom mooy Sista Marema. Ba léegi Marema, si suñu émission bi ba léegi ñu ngi ciy gën a xuus. Léegi nag bu fekkente ni parent bi teelu la éduquer doomam ci yoon bi nga xamante ni moom nga wax léegi, est-ce que kon loolu la ñuy tuddee ni fuite de responsabilité ci li nga xamante moom mooy parents yi? Parce que des fois nga am sa doom à bas âge, 3 ans, 4 ans, 5 ans rek, mu xaw a të, nga ne dafa dëgër bopp, mënuma si moom dara. Mais lan ngay wax kon parent bi nga xamante ni dafay am doomam 3 at, 4 at rek, mu bëgg a décourager si yaru doomam, ne xale bi de mënuluma ko dara? Mais xale bu fekkee dafay yàgg dégg loolu, kon moom mooy tax kon muy gën a dëgër bopp. Lan ngay dégg si parents yooyu nga xamante ni baat yooyu dañ koy jël di ko teel a wax ay xale yi, te du baat boo xam ne baat bu yoon la?
Waaw, man loolu ni ma ko jàngatee mooy que parfois mu nekk fuite de responsabilité, waaye tamit parfois mu nekk ñàkk xam. Ndax man sama yaay dafa daan wax naan ne sa doom danga koy chérir, te saa booy nuyu sa doom war nga fexe ba sa dënn laal dënn, waaw, ngir affection boobu waru ko ñàkk. Mais tey ay parents wa ngi fi yoo xamante ne nii buñ nee tëll wàcc jàkkaarloog seen doom, xalaatuñu lu dul yuuxu leen wala ñu wax leen leneen. Et pourtant nit mën nga ko yàq te doo ko saaga, doo ko dóor, doo ko wax lu ko naqari.
Kon yaay yi am na solo lool ci li nga xamante ne moom mooy yaru xale yi, yaru ndaw yi. Waaye góor yi tamit war na doon koo xamante ni macha Allah, ak lu mu ñàkk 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 jot, des fois muy nemmeeku ñi nga xamante moom mooy tamit ay doomam. Même bu fekkente ni benn dimanche la am ngir mën a toog ak njabootam, war na fexe ba moom mu tënk boppam ci dimanche boobu, mu war a toog ci kër gi ba nga xamante ni dana xool ay njabootam, fa la ñu fanaan ak fa la ñu nekkee. Mais des fois nga gis góor goo xamante ni dafay tegale benn, ñaar, ñett, ñeent soxna. Naam, l'islam moom moo ñu ko sant, mais est-ce que l'islam sant nañu ñu am ay soxna yoo xamante ni ëllëg du ñu mën a contrôler suñuy doom, ba tax du ñu xam fu ñu fanaan, wala du ñu xam fu ñu yendu, wala du ñu xam daal si lan lañ nekk? Dañuy jékki-jékki rek gis ni xale bi arrêté nañ ko, def na lii, mu topp ñi nga xamante ni moom mooy ndaw mi. Mais lan ngay dénk góor yooyu nga xamante ni tamit xëy na dañuy dugg maanaam ci ay soxna yu bari, am njaboot gu bari? Naam, yenn saa su dafa ne sëy leen, takk leen ngir yowmal xiyaam ma yëkkati sama loxo ne man maa fi ëpp njaboot. Mais nag bu demee nag ba nga xamante ni yow sa njaboot mënatoo leen contrôler ci yenn fànn yi, mais lan ngay dénk góor yooyu nga xamante ni macha Allah dañuy am njaboot mais duñ leen mën a contrôler? Kon yaay yi am na solo lool ci li nga xamante ni moom mooy yaru xale yi, yaru ndaw yi. Waaye góor yi tamit war na doon koo xamante ni macha Allah, ak lu mu ñàkk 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 jot, des fois muy nemmeeku ñi nga xamante moom mooy tamit ay doomam. Même bu fekkente ni benn dimanche la am ngir mën a toog ak njabootam, war na fexe ba moom mu tënk boppam ci dimanche boobu, mu war a toog ci kër gi ba nga xamante ni dana xool ay njabootam, fa la ñu fanaan ak fa la ñu nekkee. Mais des fois nga gis góor goo xamante ni dafay tegale benn, ñaar, ñett, ñeent soxna. Naam, l'islam moom moo ñu ko sant, mais est-ce que l'islam sant nañu ñu am ay soxna yoo xamante ni ëllëg du ñu mën a contrôler suñuy doom, ba tax du ñu xam fu ñu fanaan, wala du ñu xam fu ñu yendu, wala du ñu xam daal si lan lañ nekk? Dañuy jékki-jékki rek gis ni xale bi arrêté nañ ko, def na lii, mu topp ñi nga xamante ni moom mooy ndaw mi. Mais lan ngay dénk góor yooyu nga xamante ni tamit xëy na dañuy dugg maanaam ci ay soxna yu bari, am njaboot gu bari? Naam, yenn saa su dafa ne sëy leen, takk leen ngir yowmal xiyaam ma yëkkati sama loxo ne man maa fi ëpp njaboot. Mais nag bu demee nag ba nga xamante ni yow sa njaboot mënatoo leen contrôler ci yenn fànn yi, mais lan ngay dénk góor yooyu nga xamante ni macha Allah dañuy am njaboot mais duñ leen mën a contrôler?
Waaw, bala may am lu may dénk suñu mbokku góor yooyu, man yow.
Yow en tant que oustaz, Oustaz Fall, yow lay delloo question boobu ba pare, parce que tey jii santaane sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey buñ ko dee doxal, man mën naa ne tey yaa ko fi toogal. Waaw, kon loolu yonent bi digle bi mu ci digle, lan la mën a def ci waajur bu góor bi ak lu mu mën a wàññi ci moom? Man question boobu laa lay laaj ba pare door a ñëw ci góor ñi nag.
Loolu moom dinaa si sawar lool, ndax Yàlla sax sunu borom ci Alquran dafa ne: fankixu ma taaba lakum min annisa masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum alla taadilu fa waxidatun. Nee na fankixu, takk leen, maa taaba lakum, lu leen soob te neex leen, min annisa, si ay jigéen. Mu commencé ne masna ñaar, wa sulaasa wala ñett, wa rubaa wala ñeent. Waaye wa in xiftum, su fekkente da ngeen ragal nag, alla taadilu, ne yéen mënoo leen yemale diggante seeni soxna, fa waaxidatun, ngeen yem kon ci benn. Yemale boobu nag, yemale ko ci ay soxna rek, maanaam bu fekkente ni mënatoo contrôler wala mënatoo maîtriser say soxna wala mënatoo maîtriser li nga xamante ne moom mooy say doom, ne kon na nga yem si kenn, mën leen a encadrer, mën leen a tette, teg leen tamit si li nga xamante moom mooy tamit yoonu tamit siraatul mustaqim. Su fekkente ni dégg naa tamit sa laaj boobu, macha Allah. Kon nag tollu nañ si njeexantelu émission bi nga xamante ni moom mooy fàttali, te ñuy koy amal àjjuma ju nekk ci waxtu bi. Te tey nag ñu newoon ci thème l'islam et la jeunesse, ànd seeg ki nga xamante moom mooy Sista Marema. Kon Sista Marema, lan ngay tàggoo ak mbokk internet Coumba Lamb TV?
Waa, lu may tàggatoowee oustaz, xanaa di la jaajëfal, di am contentement ak mbégte di bokk ak yow plateau bii di émission Fàttali, di la wax ne émission bi am na solo lool te ndaw ñi danañ ci bàyyi xel, ndax nag lii mooy jëriñ am réew. Di la jaajëfal, di jaajëfal waa Coumba Lamb TV yëpp, di leen wax ne émission Fàttali nag jar nay bàyyi xel lool, ndax ndaw tey nag mooy doon magum ëllëg. Waaw, kon lii lu mat a bàyyi xel la. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Di la jaajëfal yow tamit bu baax a baax, di jaajëfal tamit mbokku internet Coumba Lamb TV, waaye di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni moom mooy sunu caméraman di Mara ak sunu technicien bi nga xamante ni moom mooy tamit. Di leen jox dox daje ajuma ji di ñëw, même heure, même fréquence. Coumba Lamb TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.